Wër Sénégal, def le tour du Sénégal, dem saisir justice espagnole, dem Santander, dem ba justice espagnole répondre ko, mu demaat brigade de recherche, dem pôle financier. Thierno Alassane Sall mii def loolu, nekk porte-parole askan wi, nekk làmmiñu askan wi, ba pare taxaw di défendre askan wi. Waaye léegi DG bi ñuy fay xaalisu askan wi ak ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñooy leb xaalisu askan bi ñu leb ñoo koy fay. Léegi ñooñu ki daw xaalis bi, ñu ne la ana suñu 37 milliards, nga ñëw naan ñu Thierno Alassane Sall xose mi nga xam ni dafa ñëw fii xoos ñu, xosi ñu, xoppati ñu, ba pare nañu xoset dem yoonam. Waaye Penda, xoolal li xosee yabaate. Yow kii dugg Sénégal, li ñu yoroon yëpp mu ne ko cafet dem, xamuñu fu mu dem, ñuy wër 37 milliards. Nit ñi nañu 37 milliards yi seen nañ ko Gabon, Côte d'Ivoire.
Ma ni ko daw.
Ma ne daw ne waqet daw. Waaye xose mi ne waqet daw, moom la benn avocat bu benn avocat bu Mais un avocat influenceur trouble fait mooy ñëw naan ay kii.
Dëkk bi dafa neex.
Mais lu tax trophée li mu ko plainte, lan la bind ci plainte bi?
Mais Gars yi nee nañ Thierno moom ci lan la dugg nii, ban coow la kii.
Ñan ñoo wax loolu? Mooy c'est-à-dire ñi wax loolu seen gàcce lañ wax. Parce que
Mais Thierno nag bi mu publier yenn documents yi, même Jean Michel bi muy def janoo ak presse bi sax waxoon na ko, nee na Thierno dossier yi mu publier waru ko publier.
Waaw, léegi lu tax moom porté wu ko plainte? Xam nga lu tax Jean Michel moom la, lu tax mu ne xaalis bi moom fekkeewu ko? Xam nga Jean lan moo ko dal ci dossier bi? Jean bu Ousmane Sonko yëkkati loxoom ne set na, lu tax ba léegi setul? Ousmane moo ko jugé fële Arena Tour. Ousmane moo génnaat ne Jean dina génn tontu. Tey Ousmane dekkatul premier ministre, bàyyi na Jean ci poste bi. Léegi Jean da doon nëbb xose ak ñoom. Léegi xose tey indi nañ ko démb, indi ñëw na. Mais xose bu amee fulla, su amee fit, su ñemee li muy def, na dugg Sénégal. Xam nga lii dafa am lu muy wane par rapport ak justice, mooy c'est-à-dire justice espagnole moom tontu na Thierno Alassane Sall ci 37 milliards. Ba pare société civile du Sénégal ci affaire bonne gouvernance ak transparence, lii dafay wane ni kon bi ñuy xeex ci Covid bi, 6 milliards yi nga xam ne xaaj bi yëpp non lié la, donc combat politique la woon, acharnement la woon contre Macky Sall, parce que 6 milliards la ñu génn ne suñu 6 milliards def ci marche, invité ci Amadou Ba, Moustapha Ba dem ci plateau, ñu génn def ci manifestation, dem place de l'Obélisque. 37 milliards moo woon moom la ñu jël mu dem. Mais Thierno Alassane Sall waxul détournement, dane ana 37 milliards yi. Thierno Alassane Sall ji ñu leen sàcc, dane leen xaalis bi fan la dem. Ñu génn ne électrifié nañu dëkk yi yëpp, fi ñu ne électrifié nañ ko, ñu dem gisuñu mu am électrification. Aujourd'hui président dem bay wuti ji bailleur pour ñu def électrification, alors que Espagne defoon na xaalisam ak benn Sénégalais, xaalis bi ne may.
Ñoom ci plainte bi dañ jàpp ne Thierno daf ci tenir ay propos yu mu ci waroon tenir yu dëppoo ak dëgg, parce que diffusion de fausses nouvelles mu ngi ci.
Ah, dégg li ma la, mais bu dee diffusion na, nañ ibbi information judiciaire sur le scandale de kii. Xam nga Thierno dawul loolu, mais xam nga pour la ne bu doon dañ décider jàpp kii Thierno, justice bu Sénégal mooy ibbi dossier bi.
Léegi ndax plainte bi war nañ cee dem ba war cee yegg ci ab levée immunité parlementaire am pour yoon mën a leeral?
Mais dégguloo Thierno, su dee suba la Thierno dana ko nangu. Xam nga lu tax? Parce que Thierno objectif am mooy ASER leer.
Thierno diversion la ko jàppee.
Waaw, parce que xam nga lu tax mu jàppee ko diversion? Parce que yow yaa liirul lim li kii bind, parce que kee moo nekk di divertir, di def di jouer film. Xam nga Thierno li mu leen tontu mooy ñoom ibbiwaat nañu Thierno, permettre ko mu waxaat lu ëpp li mu waxoon. Xam nga ci biir affaire bi am na information bu ci am. Thierno nee nañu xaalis bi 37 milliards yi fay na ay honoraire avocat. Ci li Thierno tontu, lu mu ci wax, daf ne am na ay honoraires yoo xam ne fay nañ ko ci. Waaw, léegi Thierno yow yaa ngi koy wax naan lii moom mu dolliwaat la information. C'est-à-dire ñoom ci seen wàllu bopp li ñu war a wax, c'est très clair et c'est très net et c'est très limpide, parce que Thierno dafa am benn rôle bu mu joué boo xam ne société civile du Sénégal ñoo ko waroon joué, ñiy xeex bonne gouvernance, transparence ñoo ko waroon joué. Kon ñi fi nekkoon di yuuxu di attaquer Macky Sall ci bonne gouvernance ak transparence, 37 milliards yeggul woon foofu ci xaalis, 6 milliards lañ toppee woon Sénégalais. Beneen bi Aliou Sall, ñaari yëpp société civile bi yëpp génn def ci ay manifestations, mais 37 milliards. Thierno Alassane Sall 2 ans nelawul, lekkul, naanul, mu ngi ci terrain bi, mu ngi wër Sénégal, mu ngi dem fa courant ba am, mu ngi wër fépp, bàyyiwul dara. Tey ba am ci lii, ba dem ba am ci justice espagnole, tey mu dem ba Sénégalais yëpp xam dossier bi ndax moom mu joué ci rôle moom. Kan la Thierno di défendre? Thierno këram am na courant. Koñam Thiès am na courant.
Tey doomam yi amuñu problème courant, mais village yooyu nga xam ne ni ñoom lañ jël seen 37 milliards électrifié wuñ ko, tey ñii la Thierno di xeexal.
Alors rapidement.
Pendant ce temps ñu lay wax ni benn avocat Facebook, baro Facebook, benn avocat buy ñëw na bind, porté na plainte Thierno. Moo tax ma ne nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Pape Malick Ndour mi ngi woy di seetal boppam. Lu ni mel nag tax na ba finalement jot naa obtenir ab liberté provisoire, ñu war ko takkalaat li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique en attendant li nga xamante ni moom moo di njeexatul boobu des dossiers. Lu ci munte am, ñu ngi ci xaar ndogal bi ci parquet war a jël, ñu am 6 jours pour interjeter appel.
Non, xam nga dossier Pape Malick Ndour moom, xam nga tey lii mu li amaat nii ci dossier Pape Malick dafa am leneen lu muy wanewaat. Dafay wanewaat ni gouvernement sortant bi fi génn 2 ans dafa tooñ askan wi ñi fi jot a jaar. Pape Malick dañ ko war a génnee ba pare réparer ko. Justice dañ ko war a génnee ba pare réparer ko, parce que Pape Malick Ndour, ba fi may wax ak yow nii, du suñuy cour de compte, du suñuy IGE ñoo ko topp, rapport privé moo ko topp. Te juge bi ko njëkk a juge dane du ko jàpp. Te man jàpp naa ni nag actuel ministre de la justice, parquet, problème bi ñu am mooy parquet. Parquet bi ñi mu toppoon ñëpp penda kan ban ndam la ci am? Parquet financier ak parquet bee, parquet ñi ñu topp ñëpp amuñu ci benn ndam. Ni ñu mobiliser ay moyens ak mu yëpp, amuñu ci benn ndam, amuñu ci benn rentrée, parce que ñii ñëw nday sali yi ñi dem ba te demaguñu aussi tamit juge ci kenn devant les juridictions. Tey Pape Malick Ndour, bu dee ni tëj nañ ko, takkal ko bracelet, delloowaat ko bracelet, ñëpp xam nañ ni dossier am dafa rax politique, parce que Ousmane Sonko moo taxaw ne Pape Malick Ndour dañ ko war a jàpp, dem ba dëkkam. Tey Pape Malick Ndour mii liberté totale la war a am. Mais li ma wax rek mooy Pape Malick nag avenir am tey mu ngi nii, parce que tey bi ñu koy génnee fekk na dette cachée bi mu leeraloon Sénégalais yi, Yàlla jox ko ci dëgg. Pape Malick dafa ànd ak Yàlla de, ku jara moytu la. Tey Ousmane Sonko mi defoon premier ministre dem ba daxul, tey Ousmane Sonko boobu moo dem làqatu Assemblée nationale di balancer wu ci ay 16, nekk simple député, tapis rouge 2 mètres. Di ma la wax moo ci ne, nee naa la amatu fa jot ba. Xam nga moo tax ma ne la amatul pouvoir. Ceux qui disent que Ousmane Sonko charisme, da ngeen nax seen bopp. Ousmane Sonko, gis nga journée ba mu yendu noonu di nelaw ci 16 ba di balancer wu. Yow puissant premier ministre nga yor DG yi, yor ñëpp, di toog di réunion, di dem di dugg ci tapis, di ànd voyager, di nga wàcc ba assemblée, tapis rouge bi matul 2 mètres. Tapis rouge assemblée matul 2 mètres, fii la ak fee. Assemblée en général, xoola PS ak PDS ay paa lañ fa doon teg, parce que fauteuil yu paa la, du pour gone gu ànd ak énergie. Assemblée boo fa duggee sax da ngay màgget, yëgoo loolu? Parce que assemblée xam nga lu fa am: yëkkati loxo, voté loi ak wàccee. Ousmane mu jógee fee ba ñëw wàcc ci « vous avez la parole ». Gis nga keroog journée Abdou Nguer.
El Malick bi mu fa duggee dafa màgget.
Gisoo Abdou El Malick ba mu fa duggee la wut mbaxane teg ko patem, commencé di wër sëriñ yi mel ni ku ñu seexal. Assemblée moo lay màggetal, parce que xam nga lu tax? Benn liggéey moo fa am, mooy « vous avez la parole, taisez-vous », comme ni ko Ñas doon waxee.
Ah waaye Sonko def loolu de moom. Toog ci perchoir moom di leeral moo tax.
Déggoo Xam nga lu tax ñëw benn journée la fa def Abdou Mbow jàng, Abdou Mbow juum, Abdou Mbow di jàngalaat leen. Bu yàggee loolu kanamu Abdou Mbow. Xam nga benn jour waxoon nañ ko fi, am na ku taxawoon ne leen mooy lii Sonko dem avantage la, parce que benn journée la def Assemblée nationale, ñu corriger ko, delloowaat loo am commission. Abdou Mbow taxaw jàngal leen. C'est-à-dire xam nga lan la li pour wax la ne Ousmane Sonko bu nee bu ñemee woon day wàcc dem uti ji 2029, parce que bu demee ba réduire boppam ba toog ci siège assemblée, nga xam ne Abdou Mbow mooy yëkkati loxo mu naan ko « vous n'avez pas la parole », te Ousmane Sonko moo daan taxaw fee teg siège bu gudd, ñëw tontu mayaat moom mu ñëw naan Thierno nii. Léegi moom fan la il se limite maintenant et se réduit: « Vous avez la parole et retirez la parole, quels sont ceux qui veut parler? » Benn science la am spectacle mu ibbi bunt bi noonu.
Ah mais loolu ba tey lu baax.
Waaw, léegi dama la wax ne la ki jógee foofu. Waaw, moo déggalu ma, dama ne ki jógee fii, xam nga, c'est-à-dire premier ministre puissant wàcc ba Assemblée nationale. Moo tax
Loolu kay du wàcc, deuxième personnalité de l'État.
Mais deuxième personnalité de l'État.
Kay taw feex.
Déggalu ma, du taw féex, parce que deuxième personnalité, 1 milliard 700 mille fonds politiques, Petit Palais.
Léegi abu teggil sa
C'est-à-dire foofu laa lay wax ne la.